Rokhaya, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Alors tey ñu ngi la fekk ci cant yi nga xamante ni sa wayjur bu jigéen daal dina koy organiser, muy Fatou Guewel, muy bisu yonent bi nga xamante ni tey dañ koy féete. Alors tey lan nga ñu mën a wax ci bés bi?
Macha Allah, tubarfakala, ñi ngi sant Yàlla bu wér, sant Seydina Mouhamed bu baax a baax a baax. Nag lii du tey, lii depuis Tiwaawan la. Bi ñuy dem Tiwaawan di ko def boobu, Bodi juróomi booli beñe la daan def ak meew, di ko yóbbu kër ay gorom, ñooy àndandoo ba mu dem ba ci ay nag, ba dem ay gétt, ba mu dem ci ay gëléem, ba dem ci ay ganaar, lu ne bàyyiwul dara. Ginnaaw Yàlla, Bodi doomu Fatou Guewel mooy def li sax at. Macha Allah, tubarfakala, moom Seydina Mouhamed rek la bëgg, moom tàntalul kenn, Mouhamed rek lay tàntal. Bodi fu muy dem sax bu dul Seydina Mouhamed, fu dul tuddee Seydina Mouhamed sax ñor. Macha Allah, fu muy dem maak Maawali mi ñooy ànd ak moom. Macha Allah, tubarfakala, lii du tey. Léegi nag dañ ko jël nag mu koy defee comme moom dafa bëgg yaayam, macha Allah, yaayam rek la bëgg. Mu ne da koy jël léegi fee Tiwaawan di ko defee fi ci buntu kër yaayam. Nag yaayam dafa bëgg sëñ Touba, bégal yaayam rek. Nag yaayam sëñ Touba rek ko ñor ak sëñ Muntaxa ak soxna Baali Mbàkke rek, bégal yaayam ak Seydina Mouhamed rek ko tax a def.
Complicité Fatou Guewel ak ay doomam.
Macha Allah, juboo, ànd, bokk ndey ak baay. Boo ñëwee këram, boo demee fenn gis ñuy xuloo sax, nga ñëwaat kër Fatou Guewel gis ay doom nu ñu booloo, da ngay defaraat sa toogaay. Macha Allah, yar na ay doom ci diine nag ak lislaam ak jub ak wax dëgg ak sëy. Sëy rek la ay doom. Macha Allah, Bodi doom bi suñu kër lay sëy, bokk sama yaay ndey ak baay lay sëy. Macha Allah, sëy rek la yar ci ay doom ba ci maam ku jot taaw.
Su ma déggee, Fatou Guewel seen goro la.
Ah, Fatou Guewel, waaw, kooku sama moom sama yaay la, sama lépp la. Man def ma ko goro sax nag. Fu ñuy dem ci àdduna moom la ñuy àndal, maag Maawali. Xew bu mu am, maag Maawali ak Bodi ñu man ñoo ànd ak Roqe Jabaay, moom la ñuy àndal. Bu woyee pare day yëkkati mu koro jox ñu way ñun ñi. Macha Allah, tubaarkalla, defuñu goro.
Lan nga koy wax tey ci gàmmu?
Ko ñaanal guma mi ci Yoof gudd fan ak wér ak jàmm ak salaam. Lii Bodi di def tant Seydina Mouhamed bi, yàlla na gën a yokk, Yàlla ba ko fi sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, ak soxna Bari Mbàkke ak soxna Fatou Sidi Mbàkke.
Ayca mbokki internet yi, ñu ngi taxaw ak Mawali. Mawali, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tey ñu ngi la fekk ci gàmm gi nga xamante ni Bodi organisé na ko ngir waajuram bu jigéen. Tey lan nga ñu mën a wax?
Ah, kooku nag laaw la ca tubaar fakkaala. Boo leen ñuy wax ci moom dañuy wax ndax kooku moo ñu bëgg teg ñu place. Sama jabaru mag la, jëkkëram ak sama yaay, jëkkëram maag jëkkëram sunu ñaari yaay bokk ndey ak baay. Fa moom Bodi Gueye doomu Fatou Guewel, moom mooy def chaque bu jot guddi Seydina Mohamed. Chaque gàmm fii la koy gàmmee. Nekk doom ji bëgg ndeyam, di doom ji yërëm baayam. Laaw la ca tubaar fakkaala, lu muy def nii yëpp ci ay mbokkam la ko jëkkee. Lu mu am nag Seydina Mohamed rek moo ko gënal. Mu bëgg ñu am fu mu ñu teg, fu mu jëm yóbbu ñu, lu mu am may ñu ci. Suñu jëkkër wóolu ñoo ak moom, jox nu confiance. Ku nu waaye gis kër gi lay ne kër Fatou Guewel, demuñu fenn. Kër Fatou Guewel suñu kër, suñuy goro bàyyi ñoo Bodi te lépp moom la. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla bàyyi ko borom këram Ablaye Dieng, dund ba caane mbeng mii di ko teral si barke Seydina Mohamed. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Ñii rek lay def di berne rek, lii la xam daal.
Waaw ku sopp Muhammadu Rasulullah, ana soppay Yonent xare na Badar. Unayni Siise ban yamaama gaaya danoore. Waaw, ku sopp Muhammadu Rasulullah, ana soppay Yonent xare na Badar. Unayni Siise ban yamaama gaaya danoore. Maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci xayru xalqullah. Mustafa xare na Badar. Unayni Siise ban yamaama gaaya danoore. Ya mama, ya mama, ya mama.
Dina xare na Badar.
Xare na Badar daan.
Unay ni Siise ban ya mama gaaya danoo.
Ya mama gay.
Maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci xayru xalqullah.
La ilaha illallah.
Mustafa xare na Badar
Xare na Badar daan.
Unay ni Siise ban ya mama gaaya danoo.
Ya mama gay.
Ya mama, ya mama, ya mama.
La ilaha
Ana soppay Yonent xare na Badar.
Xare na Badar daan.
Unay ni Siise ban ya mama gaaya danoo.
Ya mama gay.
Maa ngi ñaan ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci xayru xalqullah. Li may ñaan, Li may ñaan jàll na jalaaloo dellu bayti la.
Li may ñaan. Siyaare Yonent del si wàlla.
Tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba. Ku bëgg Sëriñ Saaliw li may ñaan, Li may ñaan jàll jalaaloo dellu bayti la.
Li may ñaan. Siyaare Yonent del si wàlla.
Tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba. Ku sopp Sëriñ Saaliw li may ñaan, Li may ñaan jàll jalaaloo dellu bayti la.
Li may ñaan. Siyaare Yonent del si wàlla.
Tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba. Ku bëgg Sëriñ Saaliw li may ñaan, Li may ñaan borom njàpp dal mooy nu dem bayti la.
Li may ñaan. Siyaare Yonent del si wàlla.
Tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba. Kataballahu tabaraka wa taala anna bayta la haram tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba. Ku bëgg Sëriñ Saliou Mbacké defal leen nu màggal Sëriñ Saliou. Tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba. Tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba. Ma soppal Sëriñ Saliou Mbacké defal ni sa loxo bu màggal Saliou. Tarfa'ul malaikatu ila Tuuba fi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma aminu luwaay, ma aminu luwaay, ma aminu luwaay. Ay Makka bul ci jotuwul ci néegi Tuuba kay soriwul.
Kay soriwul.
Nun nu jàppe ko Makka te ziyaar ngi noom sa yërmande. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan te di la xaaraan di la ñaan yow mi sa xol amul kañaan ko gis defal ko yërmande. Te di la yalwaan ak a jooy sunu lori xol ba fa ni wooy ngir aji yaakaar di bañ a sooy tabe nga boole yërmande. Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, te di la tuubal lu xaraam ngir Yàlla tey nu rooki jaam. Ñoo ngi wax fi yow di sa fi maam, di sa fi maam nga di lu sëf sa yërmande. Sëriñ Saliou Mbacké, te di la sukkal ne jigéen, te di la raamal di la foon, te di la sopp di la miin ngir bëgg am sa yërmande. Sëriñ Saliou Mbacké, te di la gëm te di la yéem, te loolu wax ñu di ko jéem di bañ a moy di bañ a juum ngir bëgg am sa yërmande. Sëriñ Saliou Mbacké, te di la sant boo doxee, te di la sant boo joxee, te di la tontu boo waxee ngir bëgg am sa yërmande. Sëriñ Saliou Mbacké, te di la jox te doonu laaj, te loonu laaj du nu ko waaj, te lu mu rëy rëy du nu ko xaaj Ngir bëgg am sa yërmande. Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, te di la jox te doonu laaj, te loonu laaj duñu ko waaj, te lu mu rëy rëy duñu ko xaaj, ngir bëgg am sa yërmande. Serigne Saliou Mbacké, da ko ci woo mu dal di ñëw. Amaana sax mu sax fi yow te loo ko wax mu dal di daw, ngir bëgg am sa yërmande. Tàggoo ki ndey, tàggoo ki baay, du mbokk, du xarit te du waay, du jege ñalle, du na jaay, ngir bëgg am sa yërmande. Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, yow la nu def ngay sunu baay, di sunu yaay, di sunu maam, di sunu waay, di sunu najaay, di sunu ngën gi yërmande. Sëriñ bi yar nu yor nu bu ñu réew. Sëriñ Saliou yar nu yor nu bu ñu réew. Ay Mbàkke bu ndox itam di wari réew te mu sax ci loo wax ñu ne waaw, ngir bëgg am sa yërmande. Sëriñ Saliou Mbacké, danga fegal nu deegu gaaw ak rekki ngëm ak deegu ñaaw, te mu sax ci loo wax ñu ne waaw, ngir bëgg am sa yërmande. Sëriñ Saliou Mbacké, danga fegal nu ay ragg ak i góor, damay nu ay daara ki doom, tamay nu baraara ji juróom, ngir Yàlla ak sa yërmande. Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, yow mi nga am li ngay mébét ci ñun, ñu am lu ñuy mébét ci yow, bandi la roy di ko def fi yërmande. Ku bëgg Serigne Saliou dafa ne nu magal sunu sang ba fa Tuuba. Yow mi nga am li ngay mébét ci ñun, ñu am lu ñuy mébét ci yow, bandi la roy di ko.